Ndax sonal naa la lool, lu ma neex laa lay wax. Maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Diagne Naar, di la nuyu tey, di la baalu àq, di la baal, sama xarit, sama doom, sama partenaire ci lu bëri. Donc di la fay, di nuyu téléspectateurs yi ñu seetaan ak internautes yi, di leen gërëm, di am fierté ak mbégte tey ngeen fekk nu fii nga xamee moom mooy ci inauguration parking automobile bi nga xamee Mbaye Diagne, l'international sénégalais, moom moo ko ubbi. Mu di entreprise bu mag a mag boo xamee lépp a ngi ci biir. Donc mbégte la ak fierté bi ngeen ma fi fekkee.
Macha Allah, Padros, ku ne xam na ko, animateur télé la ak rajo, mais cérémonie yi gën a rëy ci réew mi, bokk nga ci animateur yi koy présenté. Loolu lan moo la ko may? Carnet d'adresse la wala sa liggéey da nga ko mën ba nit ñi wóolu la ci cérémonie officielle yi? Comment ça se passe?
Waaw, Yàlla def na ni nag man moom pratiquement fu ngeen ma gis rek dañu ma faa woo. Fu ngeen ma mës a gis, fu ngeen ma gisul rek woowunu ma fa. Et que li tax loolu mooy que sama liggéey dama ko respecté, respecté boo xamante ni que bëgg naa fu ngeen ma gis ngeen xam ni que kii dañ ko woo ngir mu ñëw taaral bés bi, ngir mu ñëw liggéey. Donc loolu moo tax tey ngeen gis ma ci bés bi, ma am ci mbégte ndaxte sama liggéey la. Waaw, buñ ma woowee sama liggéey la, buñ ma woowee tamit sama liggéey la. Aussi tamit keneen ku ñu ko mënti jox rek liggéeyam la. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk da ngay ut loo yóbbu sa kër. Mooy comme maçon bi ni muy génnee di dem di uti ji lu mu yóbbu këram, man loolu laay di génnee di uti ji lu ma yóbbu sama kër. Abba la même chose, Mohamed la même chose, Boubacar la même chose, Momo Wade, Kheucha, whatever, ñun ñëpp dañu ut lu ñu yóbbu suñu kër, voilà.
Alors ban sentiment nga am bi nga ñëwee tey fekk benn international boo xam ni pareegul, mi ngi football ba léegi, mais créé na emploi, indi li nga xam ne moom moo di parking automobile, jox doomu HLM yi emploi? Donc yow en tant que jeune comme moom, naka nga gisee initiative bi mu def?
Waaw, fierté. Ah, man dama ko wax depuis, wax naa ko à la télé, wax naa ko à la rajo, dañu bëgg a gis joueur internationaux bu mel ni Mbaye Diagne. Pourquoi? Parce que Sénégal yàgg naa am ay joueurs yoo xamante ni li nekk nañ ci seen carrière ba jeexal te defuñu dara Sénégal, defuñu dara Sénégal. Te football Yàlla da ko barkeel, barkeel goo xamee alal gi ci nekk bari na, te alal teranga la. Créer ay entreprise pour sa réew, defal ay jaloore, tabaxal ay juma, tabaxal ay jàkka. Mbaye Diagne, xam nga entreprise li ngeen gis, parking automobile bi, mais lii école la ci ginnaaw jardin, ci ginnaaw jardin la peut-être. Waaw, moom moo dem defaraat jardin bi. Lii hôpital la, moom moo defaraat ci hôpital bi, dafa ñëw defaraat ci lu bari. Espace hôpital bi aussi mu créé benn espace familial boo xamante ne xale yi foofu la ñuy foowee, dem di jouer wala yeneen ak yeneen, ba pare créé fii parking automobile. Donc pour wane ni que kooku li muy def bari na, tabax na ay kër tey ci côté immobilier, moom Mbaye Diagne ma nga ca. Tey lu bëree bëri mi ngi koy contribuer ci Sénégal. Donc bu ñu gisee joueur international bu mel noonu tey, fierté la ci Sénégal. Sénégal lii la bëgg ku mel nii. Bu ñu xoolee ci Sadio Mané, mi ngi def la même chose. Bu ñu xoolee ci Idrissa Gana Gueye, mi ngi def la même chose ci ay social ak yeneen ak yeneen. Donc tey bu ñu gisee suñu ay doomi réew dem di liggéey ji, la ñu am ci xewal ak teraanga, ñu indiwaat ko Sénégal, loolu fierté la pour le Sénégal.
Bu mujjee jël, waxtaan nañ ci carrière animateur boo xam ne yéen a bokk génération, muy Momo Wade. Récemment bi nga ko gisee mu rejoindre RTS, polémique bi rëy, ñëpp ne Momo du warul doon animateur RTS parce que c'est un jeune, bu demee foofu mën nañ ko yóbbu frigo, comme on dit. Prestation bi mujj, naka nga ko gisee yow en tant qu'un animateur professionnel?
Ku juddoo ci, ni ñu koy waxee, bu naawul jaaxali bokkam. Momo dafa juddu ci tàgg. Bu naawul day jaaxali boppam, bu naawul ñun ñi dañuy jaaxal. Bi nga may mujjee interviewé, lan laa la wax? Mouhamed Wade bu mu toog, ñun toogaay bi mu toog nii neexul. Mooy comme li ma wax léegi-léegi, ku ci nekk da ngay ut loo yóbbu sa kër, ku ci nekk fa nga nekk sa wërsëg ngay dàq. Mouhamed du toog parce que doomi waxkat la. Bu juddoo ci animation, deretu xaalisu animation lañ ko ngéntee. Bu defee ak lu mu mënti def day jaar yoon.
Est-ce que foofu téléem la en tant que jeune? Est-ce que téléem la foofu?
Mais RTS chaîne nationale la. RTS ñëpp koy seetaan, mag, xale, ndaw.
Am challenge quoi, comme on dit rek, Padros day dem ci scène boo xam ni day créer challenge, ñu xam télé boobu. Est-ce que Momo RTS am na challenge ba pare? Est-ce que foofu dina fa mën a am créer propre challenge am?
Mais destin ngeen di fàtte, destin. Mbir mi du challenge, destin la. Yàlla lu mu dogal ñii foofu nga war a dem, fii nga war a fanaan, fii nga war a liggéeyee, kenn mënu ci dara. Mouhamed moo war a dem RTS liggéey fa. Ñi koy polémique ñëpp, ñi ci wax peut-être dañoo xamul.
Audience am du wàcc.
Non, au contraire, dafa war a gën a yokku parce que c'est la RTS, chaîne nationale la. Tey Mouhamed amul fu mu war a mën a nekk audience am di wàcc. Même bu nekkoon ci chaîne YouTube am sax day jóg. Pourquoi? Parce que xam nañu ko déjà ci Sénégal.
Polémique bi, Wally warul doon ambassadeur u RTS. Yow en tant que animateur, est-ce que jotul ngeen génn leeral askan wi, wax leen lan mooy ambassadeur? C'est-à-dire ambassadeur moom mooy kuy jaay benn marque, kuy jaay benn industrie. Est-ce que Wally mérité na doon ambassadeur RTS? Créé na polémique bu mag. Ban observation nga jam yow?
Kenn waru ko doon ku dul Wally.
Ah bon?
Bien sûr. Xool leen Wally ni mu mel ci Sénégal, xool leen Wally ni mu toll ci Sénégal. Bu leen tuutal nit quoi, bu leen tuutal nit. Non, bu leen tuutal nit. Wally, waxuma la RTS, wër na doon lan laa mën a jël exemple, ambassadeur sax président Diomaye pour la jeunesse sénégalaise, ambassadeur Diomaye, ambassadeur Sénégal ci lépp pour la jeunesse sénégalaise. Polémique baaxul, wax baaxul. Wally duggul woon, dugalul loxoom ci campagne beeg loolu. Non, mais loolu mooy lan? Wally moo war a nekk ambassadeur. Bu ko nekkul, kan la? Xoolal Wally ni mu toll ci Sénégal, xoolal Wally li mu am ci Sénégal, xoolal ni ko la jeunesse sénégalaise bëggee, xoolal influence bi mu mën a def pour la RTS. RTS nekkoon ci crise, ñu bari daw nañu. Léegi xale bu ndaw da nga koy gis muy dugg YouTube RTS di seetaan, muy taal télévision RTS di seetaan. Pape Alé Niang li mu def loolu la war a def et que rafetlu nañu ko. Kontaan naa ci Pape Alé Niang li mu def vraiment.
Kontaan nañ. Merci. Peut-être actualité, naka nga gisee Dof Ndeye bi, vidéo Dof Ndeye bi mu viral?
Dama am lu ma metti, xamuñu loolu. Dama am lu ma metti, dama gis vidéo, dama yeggalewu ma ko, ah, jusqu'à présent yeggalewu ma ko. Dama am lu ma metti, na yoon def liggéeyam. Xamuñu Sénégal boobu, na yoon def liggéeyam. Réseaux sociaux yi, lu nekk ñu ngi fay dugg. Sunu ay doom, man sama doom dafa am TikTok. Bi ma ko gisee mu dugal benn jour TikTok, dama tëb yuuxu, ma xam ne kii mi ngi fréquenté TikTok ci réseaux sociaux yeeg yeneen ak yeneen. Ma ni loolu du yoon, na yoon def liggéeyam.
Kontaan nañu.
Merci.
Da nga dem Zénith.
Gën la.
Par da nga dem Zénith.
Dew ma Zénith, dew ma Zénith.
Master ba da nga dem Zénith.
Non, dew ma Zénith.
Mais par da demoo Zénith. Mais dogo ni nga xewee.
Non, affaire bu xew, xam nga Zénith programme la. Donc programme bu ñu ko tegee, dañuy xool ni programme bi toll, ñu defee ko noonu. Ñun ñëpp bu ñu àndandoowee, Padros, Boubs, Cheikh Sarr, Pape Cheikh, Momo Wade, Kheucha, ñun ñëpp bu ñu demee léegi Zénith, est-ce que dina am organisation bu Kan moo fi des ci réew mi?
des ci réew mi sax di bëggal xale yi. Kontaan nañu.
Maa fi des.
Nañ ko moo
Jërëjëf Papa Habib bu Serigne Babacar Sy, ñu ngi lay gërëm. Voilà, nii rek la ñu ko bëggee, bu ñëpp toogee ñu mën a démarrer. DJ musique.